Yéen ñi bëgg lu taaru te ànd ak qualité, Diwane Décor dikkati na de ak promo bes tax. Xool leen bi chambre à coucher bu yanji ak li mu àndal yépp à 800 000 francs. Waaw, 800 000 francs laa la wax de, teg ci may la matelas. Waaye yéen lu dàq lii kon daw leen gaaw balaa moo jeex. Ci Diwane Décor, ci dëgg-dëgg daal amul morom.
Ku doon laajte Faali ngoy a ngi nii. Waaw waaw, première dentifrice en poudre au Sénégal mooy poudre Magique Sourire, dentifrice bi gën ci weexal bëñ te di leen jox dentition bu rafet. Teg ci nag mu am gel dentifrice bu ñëw feelu ko. Gel dentifrice Magique Sourire moom it sakkan loolu te baax ci gémmiñ. Lu bees a bees, poudre Magique Sourire citron yegsi na, muy weexal tàll sa bëñ boole ci xet bu sensuel. Poudre Magique Sourire limon laa lay tegal nii de. Leneen li bees mooy poudre noire au charbon actif, loolu la ñëpp di wër. Poudre noire au charbon actif dafa ay loolu ci ay tache bëñ yi leen di cigarette, ataaya wala café yi di jox. Teg ci nag mu ay loolu ci ay carie, xetu gémmiñ ak plaque dentaire. Xanaa du Magique Sourire moo complet? Ni xet bu neex baaxee ci yaram, noonu la baaxee ci gémmiñ. Ak fu ngeen mën ci nekk, gànnaayu leen seen spray Magique Sourire. Seen gamme Magique Sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi, pharmacie yi, supermarché yi wala marché Sénégal yépp.
Ego, ego.
Des cuisines, des matières, des couleurs, du rythme, des envies.
Ego, ego.
Intelligente, sur mesure, avec un choix de finition inégalé et une qualité de fabrication allemande garantie 10 ans.
Ego.
Donnez vie à vos envies. Ego, choisissez la cuisine de votre vie.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor, ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, déggal na la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem. Lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Waa.
Waa, kii kan la?
Kii du njëkkee. Yow fi nga dëkkee?
Namu naa la de, fii laa dëkkee, soriw ma.
Lu bees?
Namu naa la de.
Ça va, maa ngi nii.
Yaa ngi cool?
Ça va, alhamdulilah.
Sañ sa baax na, foo jóge?
En fait, sama tante moo dëkk fii si ginnaaw.
Ah ok.
Léegi nag depuis mu tuxu si ñëw ma si ziar ko, après je me suis dit pourquoi pas profiter de l'occasion, mais yaa ngi ci jàmm.
Ah, noonu la, mbokk de dañ koy dox di ko wax. Ah waaye war nga xelal sa copine de moom mu di ko jëfee.
Ah, sama copine nag day dox mbokk nag, bàyyi li ngay wax, waxal kay seen raba àndul moo tax.
Ah peut-être de suñuy rab àndul, waaye man moom faalewul sama yaay, faalewu ma la.
Bul waxee noonu.
Ah oui.
Parce que goro mooy neexal sëy.
Ah.
Te tey boo leen fexewul jubóo seen biir kër gi, nan lay amee gan? Te dëkk si fitna dafa baaxul.
Kii sëy yaay def liy neexal si sa sëy, waaye nag sa copine dafa doxul ci loolu.
Ah là, je suis pas d'accord du tout.
Ah bon?
Parce que gis nga lii xew seen diggante da koo metti, te ni mu ko méttee loolu la ma méttee. Xam nga yéen lan laa leen war a def? Taag leen ngeen wax wala mu jubal directement si seen yaay wax ak yéen, parce que yéen li ngeen nekkee ñoo leen ci bàyyi.
Non, man moom taaj moom jaru ko. Aminata maa ngi moom duñu jaaroo taal, mais li muy fexe am mooy ngërëmu goroom, sinon bu moytuwulee sëyam ci tas la jëm.
Alan.
Waay.
Xoolal, mbaraan mi dafa jeex, moom la ñuy di mbaraan mi daa jeex, moom la ñuy di. Xale yu góor yi ku ci yor sa dërëm daf koy mayub jànq lamb sa kii mu nooy nag mu bëgg a jógal, waaye dóoral mbéj, dóoral mbéj, danga bëgg a. Dóoral mbéj, dóoral mbéj, danga bëgg a tëdd. Waaye dama ni dóoral mbéj, dóoral ko peñ.
Seynabou, yow nan nga mënee wax loolu? Yow nan nga mën a dëkk nekkee si ndox di ñaanal sa moroomu jigéen mu lab?
Ah bon?
Li dal Aminata mën na laa dal.
Sama sëy bee, sama goro bu ne ma wàccal ci suuf nga raam, damay raam ba ci suuf, parce que kiy sëy da ngay oyof ni mbaxane, def li say goro, li neex say goro. Waaye moom nag pour moom ni ko jëkkëram nobee moo ko fa téye, di ma jaay affaire, foog na ne li muy am xamul ne man sama mag jee moo ko koy jox, jógewul ci moom.
Waay, je comprends. En fait, si je comprends bien, yéen le fait que ni moom ak Cheikh dem jëli appartement da leen metti ba léegi, mais loolu c'est pas la faute de Aminata. C'est la faute de ton frère.
C'est la faute de Aminata, moom la. Aminata moo jël Cheikh ne ko nañu génn kër gi, déggoo ma, loolu bu doon yow la doo ko sëyee.
Gis nga lépp lu baax loo wax ci man, Aminata moo ko ëppale.
Aminata su bëggoon toog ci wetu goroom, Cheikh toog ci wetu ndayam, moom moo ko ciy forcé tee loxoom ne ko du ñu dem, fii la ñuy toog. Man affaire boobu xam naa ne bu doon yow la da nga koy gérer de, ndax yow da ngaa gaaf jaboot, da ngaa baax.
Kaay ma xam, non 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 non, n'amène pas d'histoire ah. Day xool li neex jëkkëram rek, c'est juste ça.
Juste pour ça day seet lu neex jëkkëram.
Bon bref.
Waaw oui ma yow doo ñëw ma may la sama mag jee deuxième femme mu takk la, loolu dina neex sama yaay torop sax. Bul xalaatee affaire de xarit ak yooyu, ay xarit yàgg nañoo bokk jëkkër, te man sax xaw ma foo nekkoon bay Cheikh di choisir jabar daal femme te gisu la woon.
Mais tu es sérieuse?
C'est très même.
Yow gis nga ni ma mel ak Aminata, yow nan la sa xel mën a xalaatee loolu? Non wuy ma xamalal lu ñuy def, xoolal wax jooju bu mu jëm kaw, bàyyi ma bàyyi la.
Ay affaire de xarit nga may wax, déggoo ma xanaa? Ay xarit yàgg nañoo bokk benn jëkkër, loolu dara nekku ci, bokk wërsëg la rek ma copine.
Seynabou.
Wuy ma.
Wuy ma. Yow sama xarit nga, wuy ma.
Wuy ma. Dinañu mag yàgg na laa apprécier de. Il me parlait tout le temps de toi, danaa man da nga mën a sañsee, da nga baax. Ah da ngay muñ ni.
Ba bonne journée, au revoir.
Waaye noppal na la, yaa ngi muñ de, waaye naa ne neexul ba neexul, bañul sama mag jee, loolu dama koy dox dëkk bi toj. Bu ko defee sax Aminata mu ñëw abal wax ji jeex.
Nga gone bu tewul ndeyam, ah waa jëkkër rek lay bëgg. Nga xale bu tewul ndeyam, ah waru gar rek lay bëgg. Ñool nga xale bu tewul ndeyam, ah takkusaan rek lay wax. Waaw, waaye boo tewee sa ndey ñool yan naa xobu dang lay bëgg. Ñool est-ce que boo tewee sa ndey yaay booy bàyyi ma. Ñool nga xale bu tewul.
Kon yow daal da nga bëgg a wax ni enregistré woo sama numéro. Ah Papis nag mere naa la. Yow maa la jàpp ndekki tegoo ma fenn.
Bul wax loolu. Dama décroché sama téléphone sans pour autant xool sax kan moo ma doon oo. Sinon yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm. Ah, heureusement que tu m'as pas dit tata aujourd'hui. J'ai tellement pensé à toi par rapport ak li ñu doon wax keroog, ta copine, mais j'espère que ça s'est arrangé maintenant.
Non, peut-être moom arrangé na ko moom mi sëy.
Ouh là là, vraiment massa. C'est pas facile, hein. Waaw bon, léegi xam nga nu ñuy def dans la semaine boo amee jot da ngay jaar kër ga, bu ko defee on va échanger. Tu sais, ça fait du bien de parler.
D'accord, amul benn problème. Et sinon ani Demba ak Mame Binta, nuyul ma leen bu baax a baax.
Dañ ko dégg kàccoor yooyu ñoom lay xaar nii sax de, xam nga fan yi ñoom ñooy def intérim bi. Surtout quand j'ai des courses à faire, ñoom ñooy ñëw ci galerie bi toog. Waa baax na, kon ñu def noonu Papis, tout en espérant que dinaa la gisaat.
Ok, d'accord, amul benn problème.
Waaw ok, kon bisous, bye.
Bisous. Waaw maman, lan laa dégg noonu? À bientôt Papis, bisous.
Bonjour maman.
Bonjour les enfants. Voyons mam. Voyons. Léegi tu écoutes les conversations des gens. Man de fekkoon naa ne yar naa la nag.
Loolu yaay bu yar nga ma sax noppa sob amul kubéer. Je pensais que tu nous as entendu arriver.
Ta question s'impose.
Merci mon cœur.
Waaye yéen def seen association ànd xeex Mame Binta, man di ngeen xam ne du fii, xam naa man may xëta yow. Scooby-Doo noppi boolewuñu la ci wax, c'est une conversation de dame.
Ah mooy yéen man jommiw ma. Ah c'est où sont les dames? Fii de benn dame laa fi gis.
Sama doom jaa ngi Daraame, Daraame Fanta, gàcceloo ma, siggil nga ma, sagal nga ma, suturaal nga ma. Kontaan naa ci yow trop sama taaw. Li nga seddalee sama xol bii, yal na ko Yàlla seddalee sa xol bi. Lii rek la yaay am ci doomam. Tegale nag dañ ne bu jubee ca ba ca suuf la. Yàlla na sa rakk yi xool ci yow. Yow exemplaire nga ci xale yi. Sa bàjjan nag lépp lu mu la waxal ci xeetu baax dinaa la waxal lu ko raw. Tey kuy sa mbokki yaay wala sa mbokki baay xolam sedd na ci yow. Lii rek nga ma deseloon nag. Lii mooy sa or ci man, mooy jamaa ci man. Loo ma defati ci àdduna baal naa la ko. Wallaay kontaan naa. Jërëjëf yaay booy, jërëjëf. Ma dara metti la. Sa bàjjan léegi mu yéegaat defaral la.
Yaay, ana Aïda ak Kiné, gisuma leen.
Ñoom ñu ngi ñëw, ñoo nga fee ca tëgg ma. Ñu ngi ci tëgg bi topp rajax rajax gi rek. Bëgg nañoo yéeg waaye ñu ngi ci tëgg bi, dinañ ñëw. Dinañ ñu wettali si la fii.
Waaw maa ko doon waxal.
Dama may jàmm sa biisu ndey yi daal ngay lijjanti léegi.
Ma bàyyi ko foofu, kii xamul boppam. Waaw ma en parlant à 17h ma match tu rentres quand?
Du lii moo tax du ma la boole ci wax, aucun sens des priorités. Yow yaay bul sàcc film bi. Kan mooy Papis? Ban Papis nga doon waxal?
Waaye yow léegi daal sa biisu ndey yi daal ngay lijjanti. Ah man de maa ngi bëgg a jommi.
Ah sama question moom fi yite de ban heure nga ñibbi?
Yow luy siisu, yow nii nga mel. Maman daa am crush dalal. Maman c'est ton amoureux.
Xoolal dama bëgg nga régler nag, yaa ngi bëgg a ëppal. Mon Dieu.
Dama lay laaj.
Yow est-ce que doo xool ni ngay wax ak sama yaay, est-ce que ça va?
Bu la bàyyi.
Réew ba dee. Sama yaay sama rôle.
Non mais parax paraxee nii yéen ñaar. Baal leen ma.
Demba, je serai là avant 17h, ça te va?
Kii ngay neexal. Kii nga xam daa fiir ba ku ñëw ci kër gi mu xool la ba nga daw.
Yaa ngi fenati. Bàyyi ba sama yaay dem rek di nga xam.
Eh déedéet, bu ko def dara nag Demba, ki day foo rek dégg nga. Maa ngi dem ñëw nag ma fekk benn wax de.
Doo fekk dara, kii daf maa mënal dara. Xam nga ne wax jaa fi nekk rek. Waa bul fàtte. Boo demee nga nuyu ma ko dégg nga.
Yow daal nga ne problème mu noppi nga am.
Du ma noppi de, xanaa nga dugal ko ci kër gi ñu gis ko, danga ma koy présenté.
Waa daal maa ngi lay wax li ma lay wax, yaay mag nag, da nga xool ni ngay doxalee. Demba, reste sage, hein. Allez, à tout à l'heure.
Waaw, bisou ma ko, dégg nga, bisou. Nga woo ma, nga paas ma ko wax ak moom. Man de joomi naa la.
Eh, yaa fi doon dof dof. Sama yaay dem na wax fi xool. Dama lay noq ba nga nekk ni.
Lan lay wax? Dama wax ak yow. Wala sama yaay laa doon wax.
Wax fi xool.
Lu ma wax ak yow.
Boo amee sa kër bëgg a def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur, mu mel ni yaa ngi koy door a peinturaat. Ak King Paints am ngeen multitude choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, sûreté ak pureté. Boo dee distributeur, quincaillerie ak entrepreneur, laajte leen King Paints. Ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag, 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Je peux? Ah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, maman, yaa fi nekk. Na nga def waay?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ah, kontaan naa de.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop ci Fanta, ndax nag wax fa dëgg Yàlla, jamono jii ñu toll, xale xalaatatul di téye boppam ba gis jëkkër. Comme sa doom ji moo ma ko defal nag, lu ma mën ci teral ko, soobee Yàlla dinaa ko def. Te bés ni ki tey, lu ma mën ak lu ma mënul dinaa ko def.
Sant Yàlla nag.
Vraiment, ba ma fiy jógee ci suba jotuñu gise, kon bu ma la fi fekkee, il faut que ma wax la ni daal kontaan naa ci seen doom. Kontaan naa de, sama jabar ji daal, comme yow daal teew nga, faaw ma teral ko ci sa kanam. Loolu xale yi naan baat rek. Tey moom, ma chérie, xoolal, tey moom, tey loo joxoj ma dagg.
Yaa ko mérito.
Tey loo joxoj ma dagg.
Jërëjëf.
Waaw, dama lay gaañ yow. Waaw.
Mérito na ko de.
Yow daal.
Mérito na ko, damaa sagal, damaa siggil.
Waaw, ma ne bés ni ki tey.
Mooy yaay rakkam yëpp daañu mën a xool.
Lu ma deful ci moom dama ko amul.
Macha Allah. Ah, ma ne. Xaaral, xaaral.
Waaye yow, ma ne yaa gaaw rek ma gaaw.
Lii moom bàjj na mu fekk ko.
En tout cas, Xale bu jigéen bi damay teral. Ku def lu rëy am lu rëy, ndax yow. Yaa ma tax a sañse. Waa mère yi ana ñu, ndax leneen xaju fi sax.
Ay, wuy ma nag, dama sonn. Bàyyi li ngay def.
Mais noppalu tuuti.
Ba ci kanam waaye.
Muñal. Muñal. Muñal.
Tey moom dangaa sañse. Yow moom di la exposé sax wóorul fi ñu toll nii.
Xal sañseeti nga, xale bu ndaw, 2 ans 2 dents. Jarul ngay tiit, duma ku ñuy këf.
Waaye di nga mën a sañse yëpp. Parfois danga may tegaleel chaque jour ay grand mbubb di def ay yëfu mag, del def nii.
Mais léegi da nga bëgg may xatal quoi, def ay pain wu.
Déedéet.
Ça que tu veux.
Déedéet, pain moom yëpp xale la. Del def rek mu classe. Nga boole ci nag di fas sa kanam bu la kenn ñeme.
Ah oui, moi j'ai faim. S'il te plaît, commande.
Ama commandé.
Waa ay ci am naana sa meew bi, naanal lu bari nag, dégg nga, meew bi day dëgëral yax. Xool ko.
Maman.
Naam.
Sam papa démb laa ko gëjoon gis ba léegi. Lu tax moom chaque jour muy nekk di yuuxu rek?
Ay chéri, loolu du dara yow tamit. Sa papa dafa sonn rek, ba pare liggéeyam bi dafa bëri fan yi, mu stressé, loolu rek la, du dara. Waaye bu ko wax dara de, dégg yow nga naana sa meew.
Ah, sama yaay booy, ah fille chérie. Ah waay, baal ma ak bébé. Eh bébé, tooñ naa la. Maa ngi jéggalu di la baalu ak. Je sais que j'ai déconné. Ay waay, ku toll ni sama doom, sama yaay, ma raté ton anniversaire.
C'est impardonnable. Ça va. Mais nag sache une chose, hein. Je vais me racheter, dégg nga. Jàppal bis bu la neex ñu defaat anniversaire, ngénte anniversaire bi nga invité say copines de classe, say xaritu koñ bi, ñëpp ñu toj fi. Baal nga ma.
Waaw.
Ah.
Waaw, doo baal sama yaay.
Ñu tamit lu tax ngay wax loolu? Sa papa defuma dara ba mu may baalu, dégg.
Ma princesse.
Ah.
En plus, man ak sa yaay benn réew, hein, n'est-ce pas bébé?
Amuñu benn problème.
Comment vas-tu?
Ça va, et toi?
Maa ngi si jàmm.
Dama la bañoon déranger moo tax yeewu ma la. Bébé, xandoor yi nga xandoor ci néeg bi.
Mais tu sais, temps yi dama sonn. Je fais tout de travers sama bopp bi ay penalty yi lay def. En plus, j'aurais pas dû faire ce que j'ai fait. Maa ngi jégalu waat, dégg nga.
Pas grave. Man tamit dama lay jéggalu parce que je ne devais pas crier. Donc man tamit baal ma ak bu baax.
Non, c'est pas grave, pas grave.
Wax ma kañ nga may présenter sa waa kër nag. Wan naa la sama mag de. Yaa ci des.
J'avoue que gisaguñ la, mais wax naa leen say wax.
Lan lañ wax?
Danañ ma moytu jigéenu Ndakaaru yi.
Ay waay, lan lañ wax?
Sama dernier mariage bi xam naa moo leen xaw a tiital, mais t'en fais pas, rassuré naa leen. J'espère que doo ma rusloo.
Man mi bokk ak baayam sant, duma la rusloo. Man moom ruyu ma gàcce rek naan ko duma la mës a rusloo.
Gis nga benn sa frère Malick mu gisee, j'avoue que ni rassuré na ma, nuru na ma ko responsable.
Waaye léegi nag yow yaa ci des, waxal kañ ngay ñaan si saa ñu def laabaan bu rëy.
Su ma la waxee dëgg rek, instant bi loolu rek yittewoo kese laa am, mooy ñu marié.
Ah, dafa war a gaaw de.
Ci loolu rek laay dox instant yi.
Man tamit de loolu laa bëgg, ndax taaru jigéen moom sëy la moo gën dem ak ñëw bi. Ñu def suñu xew bu neex, def suñu laabaan toj.
Yii bul dugg foofu. Image laabaan yi ma gis. Non non non, loolu kenn du ko def sama jabar.
Moom.
Daaray sutura amu ci.
Waaye mooy suñu aada nag, mooy suñu aada de, parce que après le grand métti métti yi boobu moo ciy topp.
D'accord.
Waa yow, naka seen ceet li?
Ça s'est très bien passé.
Mais yow, j'espère que Ousmane bi nga demee kaasu fa xaw la mele ak yooyu de. Surtout man.
Ah mais chérie, soo ma terewee du ma dem, même bu dee sama mag la. Mais il comprend. Bi ma demee ci ceet bi, nee naa ko anniversaire bi moo tax mënu ma woon ñëw ci mariage bi, kenn nekk fa woon, bébé lii bébé laa, jox naa ko façon lay bu ne.
Mais ba waxoo ko woon man nag.
Non, je lui ai rien dit. Waxuma ko dara.
De toute façon man dinaa ko woo wala sax ma dem fa baab ko dóor ko science mu comprendre tout tax man tamit gisuma woon.
Yow de toute façon yaag samay waa kër. Ñoom loo def baax na, loo def bëgg nañ. Man la ñuy sikkal tout le temps. Man tàmm naa ko, y a pas de problème. Sama yaay moo nekkoon problème bi. Moom elle te pardonne tout.
Ndeysaan.
Fan nga ko dugal?
Fan laa ko dugal? C'est que xam nga tamit man je suis un gentleman. Te en plus doomam laa, dama am samay fer.
Ma ne wax ma foo ko dugal.
Dama am sama diplomatie.
Yow. Dégg nga baax.
Bon bah écoute, je vais y aller.
Toog tuuti sax.
Il faut que j'y aille bébé. Bul fàtte anniversaire bi de. Dañ koy tëggaat. Allez. Je t'adore. Bisous. Allez. Maa ngi dem.
Toog tuuti sax na ngay tëdd.
Naa la yow su ma la toppee du ma liggéey. Te damay teel a wàcc tey. Damay dem signer deux ou trois dossiers rek et je reviens. Et je serai tout à toi.
Tu me donnes une idée?
Une idée de quoi?
Je vais te faire une soirée spéciale. Pare la affaire spéciale. Ñeme nga ma.
Ñeme naa la.
Pare nga.
Pare nga, mais je suis toujours prêt.
Mais doo liggéey demain de, xam nga loolu.
Du ma liggéey ginnaaw suba, looloo gën a dee.
Du ma la may dara de.
Ma may.
Pare dama koy def sur entrée sax. Da ngay fay balaa ngay dugg.
Loo bëgg laa lay fay. Ko yow xam nga ne du ma daw xale.
Qu'est-ce que tu veux manger ce soir?
Non, la question, ce n'est pas ce que je veux manger, mais qui est-ce que je veux manger?
Hey, bébé.
Qu'est-ce que tu crois? J'ai tellement faim.
Ah ouais?
Une faim de loup.
Dawal liggéey yow. Allez, bonne journée. Waa am naa la. Waaye.
Waa yaay. Yaay booy.
Waa yaay. Waa yaay, yow luy def? Ay woo sànq ba léegi xanaa déggoo ma.
Waa Aïda, yow xanaa léegi da ngay def bi.
Waa yaay, lan la?
Yaay Aïda, noo ma yabee nii yow?
Toogal, waa toogal, toogal. Ah, xanaa nag balaa ñuy xuloo sax ma xam lan mooy ordre du jour.
Eh, duma sa morom de nga naan ma waxu ordre du jour. Yow kii réew.
Yaay, yow tamit mu wax alors sama xarit bi. Bàyyi li ngay def yow tamit. Ah, et puis sax yow wuy ma waratoo ma door de, xanaa gisoo ma. Ah, mënatoo ma dara.
Sa doom dina la ko wax. Waaye Aïda, mbaa yow dañ laa changé yow? Aïda, sa jëkkër ji nga jàpp fitna bi teg ko ci kaw ko. Yow Aïda, mbaa jàmm lii? Looy daw bay daanu?
Yaay, si tu veux la vérité, ma wax la ko tey. Malick Ndoye laa bëgg mu libéré ma. Dama sonn, duma fi nekk di souffrir pour lan? J'en peux plus de cet énergumène, il m'emmerde. Na ma libéré. Ah.
Ilaha illallah Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mais yaay sax yow dafa mel dafa am loo fàtte. Mais l'islam terewul divorce.
E tëjee sa gémmiñ yow. Loo xam ci l'islam nga naan man l'islam n'interdit pas le divorce. Waaye yow nit nga. Lenn dinaa la ko wax, gis nga sa sëy bi boo ko tasee ba sa papa yëg ko, man ak yow ñooy ànd dem uti jëkkër.
Sam pap, il est juste conservateur. Lu tax léegi yow nga bëgg ma chantage pour ba sama la sam pap amul benn problème ci loolu.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, jamais de la vie. Loolu moom xoolal du ko mës a accepté, bu yeboon na nga ko xam nag. Yow nga dem sëy fay nga dellusiwaat biir këram, xoolal génne ko sa xel, effacé ko, loolu du am, du mës a am.
Ma ne yow xam naa lan mooy sa problème. Pour yow nii man ngay xalaat, mais man je me prends en charge, je me gère. Man li ma jaaxal yéen ñaar la, sinon le reste sama yoon nekku ci.
Fane, yow laay wax. Toog lu mel ni ku ma déggul.
Waa kii de Ultum chéri. Na ma naa la de. Ci loo ne waa looy def ci koñ bi?
Tax ba waruma fi ñëw, dañ fiy tere. Fii mbeddu buur la. Fu waay neex dem. Yaa ngi may dégg wala yow xamoo loolu?
Xam naa loolu. Yow ana Seynabou sax?
Waaye mi ngi kër ga. Xaw ma sax ndax yéen jigéen ñi da ngeen tàmm jël yoon bu Yàlla yëgul.
Ultum yow nee nga doo changé, bu naaj bi tàngee sa yur bi foofu muy bax.
Waaye lan laay dox di changé? Lan laay changé? Xanaa kuy changé day fekk nga dof wala nga am lu la dal. Mais man maa ngi baax de. Fi mu ne nii je jouis à mes facultés lañ koy wax xaw ma. Man maa ngi baax, maa ngi bien. Dofuma nag. Xanaa léegi ci koñ bi nga dëkk ba ñu trompé ba tey.
Waxal nànk ay dara, yow sama kër a ngi nii, jabaru jàmbur laa, lii la la. Danga ma bëgg a may riir fii xanaa? Yow lan ngay dox sax yow xanaa kii moo la yónni Papis?
Eh, yónneewu ma. Man maa jël samay responsabilité ne ko dinaa dox kaa bi lijjanti ko ndax lii dafa yomb, ni ñu def dafa bon.
Waaw dëgg la, ni nga def rafet na, xarit li lay jëriñ. Man mii nag maa juum, mais xam nga nu ñuy def, dinaa ñëw seet si leen comme ça ñu waxtaan.
Eh taxawal, xoolal ma ne. Danga may déglu. Yow ñu toppatoo la, jox la suñu xaalis, yafal la ba nga toll ni nga toll nii, ah ngay ñëw fii di ñu trompé naan ñu ay buy ma fii amoo lenn loo piliqué. Yaa may dégg?
Amay gaañ.
Boo deful ndànk ma andil la riir ci koñ bi la.
Wuyu ma, yaa ngi may gaañ. Ultum du loolu. Pression bi rek sama yaay topp ma, foog nga sëy, foog nga sëy. Yéen a ma war a comprendre. Te xam nga ni sa xarit Papis daanaka pareegul sax pour takk ma, nañ waxante dëgg rek.
Eh Papis pare woon na. Papis bëggoon na la takk. Yow yaa yàkkamti sa yàkkamti wu bopp, mais boo jëloon sa temps toog xaar Papis da lay takk. Teg la ci condition yu baax. Mais li la ñuy waxati, da ngeen di gis benn samba boy bu jóge fee ñëw yor xaalis, ngeen dugg ci moom parce que da leen di jox oto, da leen di jox kër. Yëfu dof yooyu mooy lan? Yooyu da ngeen ko war a dépasser yéen.
Ma wàññi sa baat, xam nga. Billaay duma ci lenn, yow xam nga ni boo xaree sama xol bi Papis nga ciy fekk, loolu mën naa la ko sax waatal.
Waat ko.
Je te le jure, loolu du lu ñuy laam-laam.
Eh je te le jure du waat. Seen yëfu tubaab yi nga war a bàyyi. Lan mooy je te le jure? Je te le jure, est-ce que waat la?
Billaahi je te le jure waat la, dinaa fa ñëw. Maa la ko wax kay, gëm ma.
Gis nga boo dof dofloo ngan di dofu bukaan laay ñëw andi ci biir gàlle bi. Zëmbale gàlle bi def ma ko muy dara. Xam nga man pare jaw ma yooyu, man lijjantiwu ma yooyu, sama yoon new ci. Lu ma bëgg a def dama koy def, amul lu may ragal. Yaa may dégg? Da nga respecté sa kaddu.
D'accord, dinaa fa ñëw.
Man maa ngi dem.
D'accord. Ultum jee mii mooy gaynde gu déggul jat nag. Kii de bu ma xefoon mu rey ma fii ma dee. Ba pare nag dafa xam sama kër. Waa kii num dafa am dossier yi yëpp. Dinañ ma rey rek ci mbedd.
Waaye yow lan laa fi wax ba tax nga bëgg nekk fii di jooy? Ah, waxuma fi dara lu garaaw nag. Ah, an ci bëgg a boole lu ci bokkul. Lan la? Dëgg rek laa la wax.
Aïda, Aïda, jugal nga génn sama kër. Dama ni nga jug génn ci biti. Amoo kilifa, jin na nekk sa kilifa. Man nit njaay laa, duma la jur ba pare nga may yab. Sors de chez moi.
Oui, mais yaay, yow léegi dama ñëw fii pour ñu waxtaan, ma lay expliquer nga bañ ma déglu.
Aïda, dof dof lul yow ba tas sa sëy. Billaay, boo tasee sa sëy di nga xam fan nga jëm yow. Fii dootoo fi duggati. Xoolal, par la même occasion boo taalee beneen yaay. Waaw, wax bi sax day gën a bari. Jugal, jugal nga génn ci biti. Ah, yow danga may jaay léegi, tu es une grande fille. Xoolal, va et ne reviens plus jamais ici. Amoo kilifa yow. Man sa baay mooy sama kilifa démb, moo ko nekk tey, te it moo koy doon ba keroog may sango suuf. Lève-toi, acca, jugal laa wax. Allez, sors de chez moi.
Ñëwal nga xale bu tewul ndeyam. Ah, takkusaan rek lay wax. Waaw, waaye boo tewee sa ndey. Ñëwal, yan naa xobu dang ngay bëgg. Ñëwal.
Waaw, ma laaj leen, yaakaar ngeen ne laabaan amati na njëriñ ci mim réew? Ñaawaayu kàddu yi ndax day soññaate wala day yàq? Wax leen ñu seen xalaat.
Yaay booy, bàyyi ma.
Lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn,